Après jabar ji ñëw, ñu wax, mu nekk jamono yooyu, loolu laa mënoon wax, lu baax rek la ma wanoon. Expliqué ma mami bi mu ñëwee, jëkkër ji daf ko wax ne daf ko takk, dañ ko wax ne man c'est ab France nabe la boo xam ne musuma ñëw Afrique, xaw ma réalité Afrique. Sama yaay moo yaroon mami bi mu nekkee Sénégal, te sama yaay dafa feebar, mag la, moo yebal ñu mayeet ñu takk xale bi, te tout ça c'est faux. Man duma toog 6 mois bu ma dem Sénégal, tout ça c'est faux. Donc noonu la ñu nekk ci procédure yi daal ba depuis un an, depuis un an fu ne lu ñu def xam def nañ ko. Dem naa tribunal Sénégal, ñu ne ma xale bi dafa majeur, il faut mu rek moom rek moo mën a ñëw porter plainte. Voilà, depuis un an nag lu ma xam def naa ko, dama dem ba dama sa sonn, mënuma jot sama doom, bokk bloqué na famille bi yëpp, képp ay xaritam sax da leen a bloqué, képp ku mu dégg ku. Voilà, Talla di ma menacé, di ma chantage, lu ne ñu di ma ko def. Jéem naa communiquer ak ay famille am, dañoo masa flirte samay appel. Kenn musuma dimbali, kenn musu, à part jabar bi daal, du benn mbokkam bu musa nangoo wax ak man. Dama ba ne dem, bi ma demee nag ba affaire bi mu ngi am un an le 27 décembre bi passé, si laa génn nag wax, xaw ma sax lu ma wax lool, si laa génn wax. Sonn naa nag trop, sonn naa lool fi mu toll nii. Ñi may jàppale nag bari na, ñëpp a ngi may jàppale. Wax dëgg Yàlla, Sénégal yëpp ngi may jàppale. Sama waa équipe Shogun Jessica ak sama waa équipe ñëpp ngi may jàppale. Wax dëgg Yàlla, ñëpp ngi may jàppale. Moo tax may gën di tàll sama loxo rek, ku mu mun a jàppale nga jàppale ma, mais ñëpp ngi may jàppale. Daa avocat Nafi mi amul façon jàppale bu ma jàppale wu, Kaliphone Sall, ñëpp ngi may jàppale, même Adamo dugg na ci dossier bi, ñëpp ngi may jàppale, ñëpp ngi may jàppale. Moo ma dama sonn rek, xamatuma. Ci média yi rek laa mën a waxee fi mu toll nii, ci réseaux sociaux rek laa mën a waxee pour ñu dégg ma, parce que un an ngi nii maa ngi toog. Voilà, donc moo tax may ñaan dimbal rek. Lu fu yéen ñi xam ne yéenay xeexal sénégalais yi, ku am problème ngeen xeexal ko, ku am problème ngeen def, am na justice bi ngeen di def boo xam ne porté na trop, baax na trop. Te depuis ñu commencé porté combat bi mu génn ci réseaux sociaux yi ba léegi, maa ngi ci am résultat. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ci am résultat. Mbokkam famille am tiit nañu, jabaram tey 4 heures du matin la ma woo, wax nañu lu mat une heure de temps. Dafa waatoon ne tey dina dugg, promettre ma ne dina dugg ci live Nafi pour leeral, éclaircir, baalu ak sénégalais yi, indi ay éclaircissement, mais bi live bi tàkk jël. Donc xaw ma complice la, xaw ma du complice, mais maa ngi bëgg a tiit ci ay mbiram, parce que man damaa defoon ne sama côté la nekk, mais fii may toll nii sama bopp bi jaxasoo na trop. Voilà, moo tax bu ma Nafi waxee naa ñëw wax ko fii. Ah, man tamit ma xam ne yéen ñëpp yéen a bokk réseaux sociaux bi rek, même yéen ñi may jàppale, yéen ñi ma bëgg comment bokk ci combat bi ak ñeneen ñi ci bokkoon, même bu réeroo amee tamit, ñun ñëpp ay sénégalais lañu rek, ñun ñëpp ñoo bokk. Voilà, réeroo moom foog muy am, mais après bu ñu waxtaanee rek ñëpp mën nañu juboo. Mais daal sonn naa trop, wax dëgg Yàlla, yaay bu sonn laa, te yaay bu mérité wul lii ma dal la. Taalam boobu li mu def sama doom, sama doom mérité wu ko. Tooñ na ko ba ci kanamu Yàlla, tooñ na ma, mais tooñ na sama doom, parce que xale bu baax la, xale bu jullite, xale bu jàng alxuraan ba wàcc kaamir, xale bu jàng ni mu jàngee français noonu la jàngee alxuraan, xale boo xam ne weeru koor du ko raw, bés yi baax si pour woor yëpp da koy woor, day toog di dogal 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 weeru koor di ko woor te fekk weeru koor jotul, waxtu julli du ko raw, mooma dàq julli, xamul dara, du siggi xool nit, mu jël ko def ko lii, metti na trop. Maanaam maa ngi leen di gërëm di leen
Ah, lii moom metti na moom mère. Waa léegi tata xam man maa ngi lay nuyu avant tout. Vraiment lii Metti na ci doom boo xam ne yow yaa ko jur, ku nekk danga koy seet ci sa bopp.
maa ngi lay fay lu bari.
Mais nag Yàlla moom day teg ndogal yoo xam ne sëriñ moom lu mu def mën na koo dindi, day yàgg rek, mais sa doom dina ñëwaat ci say loxo. Est-ce que tam doo dem Sénégal nga def ci ñaan yi nga ci war a def?
Damay dem. Damay dem, maa ngi waaj, damay dem kay.
Waaw, da ngay dem, il faut nga dem, da ngay dem nga assister, parce que sa doom la, yaa ko jur, te ba ngay sonn ci moom kenn fekku la ci. Kon demal nga dugg ci àll bi, bu fekkee luñ ko def la, ñun de ñu ngi lay ñaanal Yàlla récupéré waat sa doom, parce que affaire gàllaaj yi wax du ci mën dara, parce que peut-être li muy def tayu ko.
Dëgg la.
Mu ngi noonu, demal, boo demee nga dugg ci àll bi rek, Yàlla def nga récupéré waat sa doom.
Moo tayu ko. Maa ngi ci de, pourtant boobu ba tey bàyyiwuñu ci àll bi, ñu ngi ci la ñu nekk de. Waaye wax bi am na lu bari lu mu feeñal, parce que li mu feeñal mooy man benn nit bi maa doon xeex, te comme moom daf ma xam-xam sama lépp, ndax mu ngi ak sama doom.
Dëgg la.
Lu ma defoon tamit pour mu yàq ko da doon yomb. Mais fii ma fii boo bëggee dégg actuellement fi mu toll nii, Sénégal yëpp lay xeexal te mu ngi koy yëg bu baax. Mu ngi koy yëg bu baax a baax a baax, mu ngi def effet bu baax waa parce que man daf ma xam.
Waa léegi xale bi moom mbaa jëlewu ci ëmb ak yooyu rek?
Amagu ci. Dem na, dellu na Sénégal novembre bi passé nag pour 4 jours. Xaw ma nag 4 jours bi mu dem, dañ ma ne waa ji dafa bëggoon amoon benn bunt bu bees mu war a mu dem yóbbu ko xaalis pour bunt bu mu war a jaar pour dugg Europe, parce que comme France moom miine naa fi, fii moom du fi dugg. Bu dee ci sama kayitu doom rek la ko nar a jaar, fii moom loolu réglé naa ko ba pare. Mais sama doom dem na fa du 7 au 12 novembre bi passé. Xaw ma nag ba mu demee, est-ce que affaire visa kese la, est-ce que compté na ay weeram, je sais pas, xaw ma. En tout cas daal ba fi may waxee ak yéen dégguma ci ëmb. Def na ay vidéo génn démb, ah gisuma ne gisum duruma ko ëmb, mais xaw ma comme jotaguma ci sama doom, xaw ma. Voilà. Mais li mu génn ci réseaux sociaux yi baax na trop parce que amatul ak man affaire man kese en fait. Du man rek, yéen ñi yéen a ngi porté combat bi.
Est-ce que tam Mère tam na bëgg ko rek? Est-ce que tam nekkul mbëggeel comme moom?
Déedéet.
Tamit elle est majeure tamit, xam nga ëppal na 18 ans, c'est que problème C'est que problème Parce que bu ñëwee France dañ naan daa majeur.
Waaw. Déedéet, du mbëggeel de. Mbëggeel. Waaw, loolu la ñuy wax, mais du mbëggeel de, du te bu yëf yi dañee Séné, comme ni ma ko waxee démb rek, bu yëf yi dañee Sénégal yëpp dinañ xam ne du mbëggeel. Bés bu lii dañee ci moom ci boppam, Taala ci jëmm boppam dina xam ku mu amaloon affaire. Sama doom injustice rek la bañ ci àdduna. Voilà.
Bu baax a baax a baax comme macha Allah.
Su ma doon yow nag tata, su ma doon yow nag tata,
Vas-y.
Waaw.
Su ma doon yow tata, doo ci demee xët-xët. Gis nga coow li pisan laay sa yes. Gis nga lii ma gis, bataille psychologique la, doo ci demee xët-xët. Su ma doon yow, da ngay récupérer waat sa doom, di wax ak moom mel ni dara xewul, di waxtaan ak moom ndànk, parce que lii ma gis, stratégie bi nekkul stratégie yu ay mer ak genre truc yooyu. Da ngay xëcc sa doom. Waa kii nee na femme bi tam complice la. Waa ah, bu ñu amee kay ku nekk France koo xam ne dana kay da leen di xëpp xaalis kay, aaw bi kay day kii, day kii, mais bu la dara jaral ngay wàcc sa doom, ah yaa ko jël jur de.
En plus Roxu mama bi dafa naxante lu yàgg. Un an mi ngi naxanteeg ñoom.
Ah.
Un an mi ngi naxanteeg ñoom, mi ngi dalanteeg ñoom. Dafa dem bu sonn. Ku xam ne kuy xeex at pour sa doom, xam nga ne boo ñëwee si réseau yi, ñàkk pexe moo la fi tax a ñëw. Comme léegi nag moom ñi ngi nekk ci guerre bi, teg instant bi ñoom seen kër gi mi ngi mel ni mbaxal gu nëb, mi ngi sax sàpp ci ñoom. Tamit guerre bi noonu lañ koy continuer ba moom mu am résultat. Bu foo ne Taala moom ci boppam moo woo maire bi téléphone ne ko liggéey bi fi ma ko def, waaw, du ma ko dindi tant que yow dindiloo ko sa bopp wala sa doom mu dee, parce que moom dafa bëggoon jaar ci doom bi.
Wala Wala ma accepté mu dugg Europe, wala ma jox ko 4 millions bu mu fayee visa pour ñëw. Naa accepté mu ñëw ba ci dëkk bi.
Merci.
Bu ñëwee ba bu duggee Europe rek dina bàyyi sama doom.
Bu duggee sax du ko tax mu bàyyi ko.
Kayit yi ma Voilà, kayit yi ma yàq ba mënatul a dugg, ba ñu refusé regroupement familial bi sama doom bi defoon, naa dem defaraat ko, naa accepté moom bu duggee, il promet que bu duggee biir Europe rek, bu duggee France rek dina bàyyi sama doom. Mais loolu du ma sa am. Jamais de la vie.
Damaa dégg ñu ne moom maam góor Jazaaka ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk bàyyi, seen ñaari bàyyi ñoo bokk bàyyi.
Ok.
Jabar, voilà.
Asalaamaaleykum Rokhaya, maa lay bëggee bu baax a baax. Donc
Mor, maa ngi lay nuyu sama waa ji, ñaaw na de.
Waxtaan bi am na solo trop, waxtaan bi am na solo trop. Mais gis nga maire bi ni muy waxee nii, dafa waroon def suuf ba pare bañ a wax si kaw. Gis nga fekkee nii la jëlee cas bi nii wala problème bi nii, mu bëgg a wax si kaw, xale bu góor bi bu déggee nii sax mën naa nekk si live bi ni mu li maire bi wax yëpp dégg ko. Bu ko defee moom day gën a dem fagaruwaat. Maire bi def bu ni mu doon waxee, dafa waroon dugg rek ni tekk wax ay waxam te bañ see dugal xale bu góor bi. Xam nga après mu dem si suuf def li muy def. Parce que Sénégal, Rocky, instant bi danoo soxor, danoo iñaan, danoo
Kii nii dafa jaaxle. Yow xam nga yaay ak doom. Moor, xam nga am na état booy toll dootoo ak contrôler sax, parce que dafa metti nga jur sa doom, jur ko fi nga ko war a juree, mu dem école, def lépp, am avenir, ngay xalaat ci moom, nga gis ñu jël ay affaire am bloqué ko nii. Dafa metti.
Billaay Billaay billaay, c'est vrai, c'est vrai.
Waa ci suuf boobu waa ji di wax.
Mënoo kaa xam.
Sëñ bi def ci suuf bi ngay wax atu Yàlla ngi may def ci suuf. Def ci suuf bi am na de. Gis nga lii mu génn ci média yi, li ma ci am, li ma am ci fan yi média yi génn, atu Yàlla amuma ko ci dara, mënut a tax ma reculer. Li ma ci am ci semaine bii musuma ko ci bu ma dama.
Réccu lu tax teelu maa wax. Këram takk na, famille am jaxasoo nañu, ñu ngi bëgg a dee, daw na pàccit génn, te ba muy génn am na lu mu génnaale.
Ah, kon kay laa wax gën gën a la wax.
Jamono Voilà.
Ma ne ko ci kon kay gën a la wax.
Jamono yi Voilà, jamono yi ñu toll nii fi.
Dafa am solo Rox waxam bu muy wax dafa commencé di laal fu bëri ci famille bi.
Voilà, c'est-à-dire que bu doon mystique bi dong la ñu ko war a def ci suuf, li tax mënuma gañe Taala man dong. Dafa téye sama doom, dafa gañe sama doom ba pare. Lépp lu mu bëgg ci ñun da koy am, lépp lu mu xam ci ñun da koy am. Man, pour te dire, am na loo xam ne waxuma ko sax. Sama doom bi bi mu génnee, damaa mujj sama biir kër, sama kër fii, placard waañ bi sax dama ko demoon te génn ko. Lépp lañ ma fii deloo sama biir kër, ndax xale bi bi mu jógee, bi mu fii nekk, lu ne dugal na ko sama biir kër, ndeke xaw ma ko. Lépp laa vidé. Xam ngeen vidé miir yi sax dama ko peinturaat, parce que même sama biir kër dañ ko miine. Pour te dire, même sama biir kër sax dañ ko miine, fu ne sotti nañ fa gàllaaj yépp ngir man ma nangu. Mais sama doom bi moom dañ koy jox gàllaaj bi, dafa yaakaar ne damaa waroo pour ma nangu rek la. Xamul liñ ko def loo xamul. Dégg dem, dañuy dem ci sëriñ rek, ñu ne ma demal sa biir néeg, sa néegu doom, place sàngam.
En plus Mama, da nga fàtte expliquer que Talla lu tax mu bëgg a ñëwaat Europe jaarle ko sa doom bi. Moom Italie la nekkoon.
Waa li tax mu bëgg a ñëw, voilà, moom Italie la nekkoon, am fa ay problème, di fa doon fa jaay drogue ba ñu tëj ko fa kaso. Biñ ko tëjee, ñu refoulé ko, génn ko. Loi française nag, ak problème boo mënti am ci àdduna, ci Europe bi, problème boo mënti am laa wax de, loi française dafa am loo xam ne kenn mënu ci dara. Problème boo mënti am beneen bitim réew, feneen fu mu mënti doon, nga ñëw un Français wala une Française, fexe ba ngeen takkante seen sëy ba sëy bi am, elle a tous les droits d'amener son mari, bu di muy ko góor ki, muy ci ko jigéen ki, même bu fekkente ne day ñëw fii procédé am ak yeneen. Mais une fois mariage am ba ñu reconnaître ko, ba mu jëkkër bi wala jabar bi nekk français am na droit dugal waa ji ci dëkk bi, parce que réewam la, c'est la loi. C'est la amul voilà.
Waaye léegi normalement bu fekkee dafa def ay délit, empreinte bi tam Union européenne la de. Bu dee dafa def délit yu garaaw, bu tegee ay empreinte am tamit.
Am Xaw ma ndax yegg na foofu yëpp, mais en tout
Empreinte. Ah, bu tegee de, bu fekkee Italie dañ koo rejeté, France amuñu droit accueillir ko de, parce que empreinte bi Union européenne la. Tey boo tegee say baaraam France, loo fa def ci àdduna, boo ñëwee Allemagne, boo ko defee, empreinte yi day génnaat, parce que Union bi la.
Waaw, dañ lay jàpp, dañ lay jàpp.
Waa si.
Union bi la de, du yombe noonu de. Li ko waa Italie rejeté, France amuñu droit accueillir ko, c'est impossible, parce que am na délit yoo xam boo ko defee, say empreinte buñ ko xasee ba jël boo, looloo waral ñiy dugal asile France, buñ ñëwee Allemagne dugal fi asile, dañuy gis seen asile France, parce que Union européenne la.
Si non.
Waaw.
Comme dossier boobu daal, man suivre ma ko.
Merci.
Sur dossier Italie bi loolu lañ ma
Roxu. Expulsion Schengen lañ koy defaral. Fu mu dem ci Europe bi, dinañ xam ne amoon na problème dëkk sàngam.
Voilà.
Ah.
Voilà, man daal bi ma ko laajtee, parce que man préfecture bu France bu Bordeaux bi ma dëkk moo ma woo, te bi ma woowee daf ma ne sa doom dafa dugg regroupement familial, mais elle est étudiante, mu ngi jàng, moom amul kër, amul dara. Xanaa expliqué woo ko ne regroupement familial, y a des conditions aussi. Bi ñu jógee, bi ñu jotee dossier sama doom bi, voilà, ma expliqué leen nag, xamal leen ne waa ji il a des soucis, wax leen problème bi yëpp nu mu demee. Ñu ne ma ok, kon comme noonu la, ma jox leen passeport waa ji, jox leen photo, jox leen léppam. Ñu ne ma ok, ñu jël dossier ba bloqué, tontu sama doom, xamal ko ne mënta ne. Mais préfecture nag foofu la yem, joxuma plus de détails. Voilà, ne ma nous de notre côté, on va faire le nécessaire pour qu'il rentre pas en France. Voilà, en tout cas il rentrera, il passera pas par ce mariage, on va pas accepter ce mariage. Noonu la préfecture bloqué. Après joxuñu ma nag plus de détails. Bu ma préfecture waxoon si visa Schengen ak yooyu tamit ma wax ko, mais lii la lañ ma wax. Voilà, lii explication bi ma joxe loolu lañ ma
Kii ma gis ne xaw ma lan la def sa doom ji. Yow moom jàpp la, ndax bu la jàppoon doo yor sa làmmiñ wër di wax.
Jàpp jàppoon na ma Aha kañ, jàppoon na ma de, toog naa un an waxuma aha kañ, day doog a deñ.
Yow moom mënul ci yow. Ah, kon day doog a deñ.
Damaa toogoon nag moo tax mu deñ. Nee naa la sama kër sax dama ko vidé, mairie sax dañ ko peinturaat. Damaa génnewaat xaalis, jëndaat lal, jëndaat armoire, defaraat waañ, jëndaat lépp lépp. Damaa génnaat 18 000 euros pour defaraat sama kër yëpp. Dama ko du toog sax di natt ko sax, natt laa ko teggi sax. Lépp kër gi yëpp la ñu defaraat, lépp lépp laa jëndaat. Kudd bi ñuy lekk sax dama ko jëndaat, parce que problème yi dafa bari woon ci sama bopp ba Ba wóolatuma.
Parce que waa wóolu woo ko woon.
Non, dañ ma ne naa génn lépp ci kër Gi sax, parce que xale bi bi mu fi nekkee mu ngi doon def ay affaire, te bi mu génnee yoroon na, continué woon na yore caabeem. Dañ doon wàcc di ñëw di gis ay changement ci kër gi, di gis yërëm bu ñu fekk ci benn endroit boo xam ne xam nañ ne teguñu ko fa woon, muy bàyyi ay piège daal yoo xam ne ba mu jege ma changé cellule kër gi yëpp. Yooyu yëpp xew na fi.
Waaw léegi Maman, maman, noo def ba yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Yal na la Yàlla indilaatal sa doom ak jàmm ak salaam.
Maa ngi fa.
Léegi dans tout ça, réaction papam yow dans tout ça, combat bi dur.
Amiin. Waaw. Papam dafa génn àdduna. Papam dafa génn àdduna.
Ah Léegi léegi boo boo peeram bi mu àndaloon sur Sénégal, léegi kooku, c'est quoi sa réaction par rapport ak situation bi itam?
Moo tax mu mën a ci doo xale bi. Boo peeram àndul ak boo peeram ma ba man sama jëkkër man la àndaloon. Bi mu demee, dem na ba ci Talla ba bëgg ko dóor, mu daw. Man maa àndoon ak sama jëkkër dem ci kër Talla ak jabaram. Sama jëkkër dem na ba ci moom, dem na ba jàkkaarloo ak Talla ba bëgg ko dóor, mu daw. Dafa daw pàccit, daw la def, daw. Après nag gisatuñu ko. Voilà, jotuñu ci xale bi, mënuñu jël téléphone, mënuñu def leen. Ku war a wax ci sama famille wax nga de, ku war a def def nga.
Xamoo xale bi actuellement fan la nekk nii actuellement nii nii nii?
Depuis un an bi mu génnee kër gi, mënuma wax ne nii nii la, fii la, vidéo yi mu génnee.
Mais l'autre jour si réseau l'autre jour si réseau yi gis nañ ko muy expliquer, def na benn live di expliquer.
Waaw. Waaw. Boobu la maa ngi yéen a ko gisandoo noonu comme ça. Bi mu demee ba léegi, c'était la première fois ma gisaat ko ci vidéo noonu comme ça. Bi am na ñu may wax ne mu ngi pare, ma dara leeru ma ci, xaw ma fu mu ne, xaw ma fu mu ne. Jël naa détective privé, lu ne def nañ ko, xaw ma fu mu ne. Waa ji jëlal naa ko ñaari détective privé Sénégal boo xam ne résultat yi ñu ci am dafa jéggi dayo sax. Faalewul sama doom, nee na sama doom moo ko ko langal. Damay jël détective privé, détective privé dem wutal ko gel, indil ko gel bi, invité Talla, ñu ànd di dem ay Cheikh Thia, muy dugg ci biir auto détective privé bi, ndaw si di ko wax loo, sama doom bi di woote. Bu defee noonu, détective privé bi day photo Talla ak xale bu jigéen bi, envoyé ko si sama numéro doom bi. Sama doom bi daal di ko woo Talla, Talla du ko jël. Bu ko gel bi naan waa doo décroché ci lay woo boobule, mu ne ko ak kii de ab mooy xale France yooyu juddoo France, franchement ba yooyu xam na buñ la gisee dañ naan ñàpp ci sa kaw, dañ la koy langal rek. Mais moom day xaar, moom du sama programme, moom day xaar, moom ko langal rek, sonal ma, ñun ñëpp ñuy dégg.
Nga def noonu yëpp, parcours boobu nga def noonu yëpp, léegi sa doom continuer nekk ak moom te Talla
Parce que àndul ak sagom.
Àndul ak sagom, dëgg la. Mu ngi def bras de fer ak yow ba tey.
Dëgg.
Man, à un moment donné, comme li la Rox wax, man moom laay rebondir si loolu laay rebondir. À un moment donné, live yi da nga koy off, nga ñëw sur Afrique. Soo ñëwee Afrique, nga jéem a xool nan ngay def, parce que comme moom yaa ngi sul muy sulli, ngay sul muy sulli, à un moment donné nag da ngay reculer. Man loolu laa gis wala.
Mama bi nag, wax dëgg Yàlla.
Loolu du solution de.
Sëriñoo sëriñ. Mama Shogun, xaaral ma ñëw ma tontu kii.
Waaw.
Mama bi, sëriñoo sëriñ dem na ko un an, mi ngi yéeg ci sëriñ yi di yéeg ak a wàcc. Wax na leen ko si biir wax, nee na leen ba mu commencé ñëw si réseau yi ba tey, dafa mel ni réseau yi ñoo ko gën a dimbali que sëriñ yeeg sulli bukki yeeg suul bukki yi.
Ñoo ma dimbali de.
Xam ngeen Sénégal, sëriñ yi boo amee problème, ku nekk day jug ne mën na, ku nekk di la laaj xaalis bu dul jeex. Perdre na des millions ci sëriñ te njëriñu ko dara.
Avocat des femmes, nuyu naa leen.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Maman, bul bàyyi.
Waaw. Kon réseau yi amal na ko solo.
Gis nga réseaux sociaux yi Continuer ci réseaux sociaux bi.
Amal bu jàpp si ñaar yëpp, ci réseau yi ak di xeex ci suuf tamit. Waaw.
Waaw, mais mais Talla si Nuyu naa leen, nuyu naa leen, jey naa, nuyu naa leen.
Nuyu naa leen. Maman, bul bàyyi kii bi.
Zeyna Ñu lay fay Penda Saw rabu pëli ci lu ngeen nekk.
Rox, nuyu naa leen, ça va? Mais maman Shogun, ñu ngi lay mastawu bu baax. Vraiment lii metti na ci koo xam ni yaa ko jur, nga nàcc ci moom. Vraiment metti na ba fu metti yam. Ñu ngi lay mastawu bu baax. Mais man aussi benn conseil la yi ngay xeexal mi ngi fii, yenn information yi ngay jox ci réseau yi daf koy utiliser. Léegi nag pour mën nga dem sa ak sa stratégie, mais stratégie bi yépp bu ko dévoiler sur les panels, bu ko dévoiler ci panel yi, parce que kii ngeen waxal nii, c'est un stratagème. Kii ku aay la boobu ba léegi, ku aay la. Wàññil information, parce que sànq information yi nga fi joxe yépp, vraiment waa ji dina mu am fu mu taxawaatee.
Du am, du ma sa am fu muy taxawaatee.
Mère, su ma doon yow danga koy boole borom sareet yi waa rocc ci jam ñu jël ba yeew ko daal di jël
Gis nga information yi, gis nga information yi may génne, gis nga information yi may génne.
Information yi muy génnee baax na parce que dina tax tamit waa ji parce que pendant un an mu ngi toog di muñ moom.
Moo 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 voilà Voilà, gis nga lii may génne bi ma ko commencé di def Am na différence bu baax sax, bu baax a baax a baax.
Pendant un an dara yëngatuwul te bi mu dalee génn ci réseaux sociaux bi gis na am na différence. Kon na continuer di wax ci réseaux sociaux yi parce que réseaux sociaux yi aussi day jàppale bu baax, jàppale na ko ci lu bari.
Jàpp moo ma jàppale de bu bari sax.
Man je te conseille nga continuer ci réseaux sociaux yi, live boo gis yéegal nga jooy ba ñëpp xam ne li sa kii, parce que ça aide aussi, parce que ni nga toog nii boobu ba tey Un an yaa ngi toog dara yëngatuwul, réseaux sociaux yi rek moo la mën a jàppale.
Aidé na ma de.
Parce que téye sa doom tamit kidnappé ko te munoo ci dara parce que dafa majeur, lii metti na waay.
Li ma li ma ci am de amuma ko ci woon.
Yow mama, yow da ngaa bëri yërmande parce que yow sa détective privé yooyu nga jël, da ngaa waroon jël dawalkatu sareet yi waa rocc ci jam ñu téegal ndeyam ba toqal sondal ci xuuram yooyu fu mu tourné ñu ngàdd ko.
Waaw. Waaw. Waaw, xam nga loolu, xam nga loolu tamit dama ko moytu. Xam nga lu tax ma moytu ko?
Déedéet, jarta moytu. Waa.
Waa, xaaral rek, xam nga lu tax ma moytu ko? Affaire bi bu ma ci defee agressivité rek, parce que boobu ba tey ñëpp xam nañ ne damay xeex te yoon dafa sew. Man ta waa ji du ma mas a yebal nit mu dóor ko, en tout cas du mas a jóge ci man, parce que man de un jullit laa, de deux ku gëm Yàlla laa. Yoon dafa sew te am na noo xam ne su ma ko defee rek man na lii metti ci man lay gën a ñëw. Bu ma fayeen maa gën a mën a fay nit ñu rey ko, waaye du ma ko def.
Maman.
Du ma ko def.
Maman, kàddu yi rafet na boobu ba léegi ñu ngi lay déglu, mais gis nga fekkee li nga wax ni xale bu góor bi moom la def si waxi maarab yi benn boo fa demee maman, immédiatement la nga jot ses résultats. Maman, lu leer laa lay teg. Fi nga nekk ak man fi ma nekk Bordeaux sorewul. Bu la neexee après nga jël suma numéro maman, barkeb la ilaaha illallah. Boo demee benn maman, immédiatement laax li nga bëgg da koy am. Xale bu góor bi lépp lu mu mënti def laa la wax de, foofu boo fa demee laax immédiatement li nga ko bëgg da koy am. Comme que combat bi toll na dem si ba jeex tàkk, amul leen loo si ragal.
Incha Allah. Non, xalaatuma lu ma ciy reculer. Mais soo ngeen bëggee dégg dëgg, lii ñu koy wax ci réseaux sociaux yi nii, ku nekk di ci wax ci sa xalaat, ku nekk ñuy tage seeni photo, di tage seeni waa kër, loolu rek mu ngi tas seen kër yëpp.
Voilà, amul leen loo si reculer. Oui. Mais dafa métti, c'est grave.
Waaye mère, balaa ngaa def dara xoolal lekk sa doom ndax ëmb ci ba pare rek. Man daal loolu rek man laa ciy ragal, man mu jële ci ëmb.
Xoolal, gis nga bu Yàlla tuddee na da cee am doom xoolal.
Parce que ëmb moom parce que bu ci doom xasee ba juddu moom yu bari dootoo ko ci mënate.
Aha kay, bu gis nga bu ci doom juddoo tey nii, damay xam ne Yàlla moo ko dogal. Doom boobu bu ci juddoo, bu fekkee doom am na ci, bu doom boobu ñëwee dinaa ko boot, dinaa ko rogante, waaye du tax taala téye sama doom.
Waaye bu ko boo ko yóbbee beneen aussi mère, tey nga def ko lu bon fekk sa doom dara ci yoon sa doom day souffrir nga souffrir de.
Amul problème. Non, kii laa bëgg a tontu, kii laa bëgg a waxal rek. Ci dafa ndànk rek, kii laa bëgg a waxal rek nu mu tuddati.
Non, ay bene moom wax dëgg Yàlla affaire sadik yooyu moom jaru ko parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ, jarul yóbbu bene.
Waaw, no amul problème, dafa wax xalaatam rek.
Parce que ñun tamit Maman xaaral dañuy déglu tuuti parce que ñun tamit sa naqar moom mooy suñu naqar.
Dafa wax xalaatam rek. Waaw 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 waaw.
Ay bene jaru ko parce que ñun ay sénégalais lañ.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Am na yu bon yoo xam ne tey jii tamit bu kii bu toppee mère bi, bu jàppee xolam liggéey ko mu dof wala mu dem leneen tamit, moom mi ko def dina ci wiññeeku am gàcce. Du dëgg. Kon nañ ko jéem a rek, na jéem mu bàyyi doomam ci doom bu rafet, ñu bàyyi ko moom tamit mu eggale sagoom, comme moom tam dafa yor njaboot, doom tam sa doomi taat, parce que mère bi tam ni mu juree doomam moom tam noonu lañ ko juree.
Waaw kay.
Du dëgg. Mais ay beneek affaire yu sadik yooyu moom mën na cee ñàkk parce que ñagi baaxuñu, ñagi liñ lay def da lay topp te après ay feebar la lay jur, da ngay dee, te moom tam doomu jàmbur la. Yaa ngi dégg? Nañu ñaan rek sa doom ñëwaat ci yow, bu ko defee mu bàyyi ko tàqali ko bi rafet, ku nekk dem toppatoo ji soxlaam. Yaa ngi dégg? Mu ngi noonu. Loolu kese sëriñu Sénégal alxuraan moo gën, mais ay fétiche yooyu moom meer ku la man digaluma la ko, te tamit loolu bu la ko dara jaral sa àdduna. Waaw.
Te rox yow fi ngay insister sànq ba tey moom bàyyiwu ci xel, xam nga yaa ngi naan ndax jëlu ci ëmb, ndax jëlu ci ëmb.
Waaw.
Yow mère bi ba tey bàyyiwul ci xel. Moo tax man je te conseille pas ngay dem di def lu bon wala nga koy kii.
Déedéet. Jaru moo tax man xam naa li ma wax te man sama rab man sama rab li ma won nii Penda Saw meer naqaralu ma de maye sama rab man damaa am njott ka ne xale bi am na lu mu jógaale.
Day wax c'est juste pour mu bàyyi doomam, c'est juste pour mu bàyyi doomam
Moo tax ma ne la teeyal. Doom bu ci juddoo nii ba pare rek am na yu bari yoo xam ne du jarul muy ñaaw. Yow négocier rek alxuraanu karim, sëriñ boo mën a gis mu ñaanal la ci wàllu Alxuraan, mu ñaanal la sa doom dellusiwaat ci say loxo. Waaw, ndax tey jii tamit bu ci doom juddoo tamit boo ci defee lu bon da nga ci am gàcca, parce que doom ni mu soxlaa yaayam noonu la soxlaa papaam. Même papa lu mu bon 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 bon.
Doom dafa soxla yaay, soxla papa. Yow ñaanal ci li ngay ñaan rek nga récupérer waat sa doom, ñëw ba comprendre, xelam dellu si, mu eggale ay projet, te moom nga bàyyi ko ak Yàlla, moom mu doxal, mu def yëfi boppam. Moom loolu noonu yow mu la def, moom def ko sa doom, defu la ko boppam la ko def, parce que fii loo liggéey liggéey nit day toj, parce que ñiy liggéeyaate ñëpp tey après fiñ mujjee lan la? Ay maa ko liggéeyoon ak maa ko def lii ak man maa ko def laa. Conseil boobu daal laa am ci lu ma lay dox. Ba pare tam li la jay naa wax, comme moom instant bi day bañ ko taf photoom, ñun boo ñu joxee photo yi ñun dañuy ote su yaa ngi dégg, nañ ko taf, wëral fépp, yuuxul ba ñëpp xam ne koo dee gis muy live, dugal wax sama doom xëy na bu sonnee.
Rox foo fàtte kaawu jeena ba.
Waa.
Moo tax kooku ñëw si sa live.
Waaw.
Wàññi na lu bari. Tax na ñu jàpp boobu ba ñu jàpp ko ba mën ko def enquête ba xam li ci biir. Moo tax ma ne réseaux sociaux yi dañ koo xeeb, mais réseaux sociaux yi day faj lu bari.
Taf rek. Taf rek, ndax taf moom kenn bugg ko.
Man pour man taf bi nga ko taf nii, ñu koy taf, ñëpp di ko taf, bu yàggee kooku
Taf rek.
Taf bi baax na de.
dina dellu. Waaye ay liggéey moom, je te déconseille, parce que loo def day këppaat sa njaboot.
Di këpp sa waat de.
Voilà.
Ndax da ba pare damaa xam ne paa bu toll ni moom ay xuuram père 56 ans, yow nga war a lijjanti leneen ngay.